Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur u Malikia TV, ñu ngi dellu siwaat ci seen émission seen tàndarmay koor, fas yéene dalal suñu sëriñ, suñu stage, Sëriñ Mansour Fall, ci ay tontu ak ay laaj yu am solo. Oustaz, kii nag benn jigéen la boo xamante ni weeru koor daf ko fekk mu nekk jigéen wérul, te bu wooree mën na loru ak doom ji. Ñuy laaj lan mooy àtteem ci lislaam.
Mouhamadou Mbuub, ñoo ngi laa delloo nuyoo, di nuyu mboolem téléspectateur ak téléspectatrice yu Malikia TV ak fu ñu mën a nekk, di leen dellu di ndokkeel ci koor gi. Lu jëm ci laaj bi nga laaj, muy jigéen ji nga xam ne Yàlla dafa dogal muy jigéenu wérul, ci ngay xame ne wolof rawatina mag ñi ñu amoon teggin lañ ak kersa. Ñoom daanaka daawuñu wax jigéen ju ëmb, ku wannu lor wala jigéen ñi wérut. Jigéen jooju nag Yàlla dogal koor ñëw, moom nag dem na ci ay médecins yoo xam ne ay gynécologue lañ yu qualifié. Biñ ko seetee ne ko boo wooree benn mën nga cee loru, wala li nga xam ne moo nekk ci sa biir bi mën naa loru. Loola bu boobaa lislaam daf koy may mu dog bañ a woor ci koor gi. Bu ko defee loolu ñu ngi koy sukkandiku ci xadis boo xam ne Anas Ibnu Malik wala Anas Ibnu Malik al-Kaabi moo ko nettali. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne: wudia anil musaafiri chatra salaati wa anil musaafiri wal xaamili wal murdii assawmu. Loolu mooy lan? Mooy jigéen ji nga xam ne dafa ëmb ci weeru koor, tem dem seet ñu ne ko boo wooree mun ngaa loru wala doom ji nga yore, lislaam daf koy may mu dog. Waaye nag kii seetaan na xam ne jamono boo xamee ne ngànt li dañ ne mooy am na doom ba am kàttanal mën a woor te dara du ko ci fekk, bu boobaa dafay fay li nga xam ne moom la dogoon ci koor gi. Xadis boobu waa daara ji buñ koy seet, imaam Ahmad génne na ko ci Musnad ak imaamu Tirmisi fii sunanihi. Xanaa liñ ciy dolli rek mooy kooku noonu boroom xam-xam yi dañu wuute ci ndax buy fay day lele, mooy bis bu mu fay daf koy génneel mudd. Mudd waxoon nañ ko. Am na boroom xam-xam yu ne day lele, waaye boo demee ci ngiru Malik moom nee na du lele, fay rek moo koy war waaye du lele. Wax jooju itam ku dem ci alfiqhul waadix min alkitaabi wa sunna ala almadahib al arbaa ci page 552 daa ko ca fekk. Wallahu taala aalam.
Jazakumullahu ana xayran ya ustaz. Tontu bi leer na, yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Jërë ngeen jëf.